Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Yéen ñi xam ni yéen a ngi safoo sunu seen bu bees bi di Wade TV Pire, ñoo ngi leen di bégg nag bu wóor a wóor a wóor. Tey nag ñoo ngi ñëw ak yéen ci ñaani xamante ni moom la ñuy gëstu bis bu ne, di leen ko jaarale ci seen chaîne bi di Wade TV Pire. Ñuy ñaan ngeen di abonné ci chaîne bi ngir man di jot ci bépp vidéo boo xam ni def nanu ko, ngeen mën ko jot ba am si loo leen jariñoo. Di ñaan Yàlla lépp lu si nit jariñoo ngir jëf si jëf ju baax, muy lii xam ne moom la ñuy dugal, képp koo xam ne jëfandikoo ko ngir bëgg nit, ngir sëy ak moom rek ca Yàlla tax, Yàlla na Yàlla yombal ko. Waaye nag képp koo xam ne danga ko bëgg a jëfandikoo ngir di si not nit, Yàlla na Yàlla gàntal say pexe si barke Seydina Muhammad, barke Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, yéen ñi xamante ni yéen a bëgg di listixaarlu, ñu leen di wax ngeen di jaar si WhatsApp bi, ndax mooy gën di jàppande ci yéen. Kon ñu ñëw ak yéen ci secret ñaan gi, muy photo bi xam ni moom lañ leen di wan. Ñu ubbi ko nii ñu ko ubbee, muy ñaari miim. Miim bu si nekk da ngay jël, yow mi xam ne yow yaa bëgg, yaay jël sa tur nga dugal ko si miim gi mu féete kaw, nga jël turu ki nga bëgg nga dugal ko si suuf. Ñaari miim yépp noonu nga koy liggéey, seen ñaari tur nga siy dugal. Waaye yow mi xam ne yow yaa bëgg, na sa tur féete kaw, turu ki si des nekk ci suuf, nga tëj miim yi. Nan nga koy def mbokk mi? Soo ko defee pare nga lem ko ba mu nekk téere, nga wut lu diis nga sëf ko si. Boo koy sëf nag da ngay teg benn xeer mu jiitu, nga jël téere bi teg ko si kaw xeer bi, jëlaat lu diis teg ko si. Noonu lañu koy sëfee incha allahu. Noob gu garaaw la, gu doy waar sax si nit koo xam ni dafa am koo bëgg ngir takk ko, wala muy jigéen koo xam ni dafa waxante góor ba pare di bañ góor go war ko. Noob gu si am doole lool sa, incha allahu képp ku ko def dinga ko gis nii ñu la ko waxee. Kon sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaan ngeen di abonné seen chaîne bi di Wade TV ngir di jot ci vidéo yi ni def bis bu ne, ngir ngeen man di ko jariñoo. Jërë ngeen jëf.